Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa uminu bihi wa la akfuruhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq wan nuuri wal maw'izati wal hikma. Man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada, wa man ya'si illaha wa rasulahu faqad gawa wa farrata wa dalla dalalan ba'ida. Mbokki jullit yi, kilifa yi fi toog, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di jiital ci nuyoo bi sëñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ni mooy kilifa béréb bi, di jaarale sunu nuyoo ci moom ba mu àgg ca sëñ Ahmadu Muntaqa Mbàkke mi nga xam ni mooy kilifa yoon wi. Di nuyu, di ko beral xalifa Daaru Xuddus, muy sëñ Cheikh Bombali. Di nuyu kilifa yi fi toog yëpp, di nuyu waa daayira bi yëpp. Ñu ni ñu ngi war a waxtaane soxna Mariama Bousso jaariyatullahi radiallahu anha. Muy lu yomba waxtaane, yu jafe waxtaane, ndax liñ ci wax lépp bare na, nit ñi dégg nañ ko ba tey. Kon di ca jaaraat fàttali rekk lay doon, waaye inna zikra tanfa'ul mu'minin, fàttali dana jariñ aji gëm. Soxna Jaara nag radiallahu anha, mi ñu ngi nan ci waxtaan, tudd ko rek day wàccee yërmande Yàlla. Inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Ñu yiw ñi su leen di tudd, yërmande Yàlla day wàcc. Yërmande Yàlla nag suy wàcc day ànd ak njéggalu Yàlla. Yàlla nu Yàlla yërëm te jéggal la. Ndax soxna Jaara radiallahu anha, ku ko bëgg a waxtaane dañuy tàmbalee ci ki nga xam ni lépp mooma, lépp mooma, muy soxna Asta Waalo. Ndax dañu ni al ummu madrasatul ula, ndey mooy daara ji jëkk, ndax moo jëkk ci doom, lu mu ca def moo cay sax. Su liggéeyam yàqoo rek lépp yàqu. Looloo tax ñu naan liggéeyu ndey aju doom, kenn waxul aju baay, ndax baay bi bala ciy jot fekk na la gën a jafe lépp ndey ja def na ko ci. Kon al madrasatul ula, l'école bi jëkk, mooy soxna Asta Waalo. Mi nga xam ni mooy wayjuru soxna Mariama radiallahu anhuma.
Ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen sàmm la te daal la laaj la nga doon sàmm. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mag ñi dégg ko lool nag. Ku nekk sàmm nga te dan la laaj li nga doon sàmm. Muy addis bu rëy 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 rëy, bu xóot a xóot a xóot, boo xam ne mooy diine rekk nag. Ndax sàmm moom responsabilité, masuuliya gënu koo rëy. Sàmm, ñu teg ca ni daan la laaj li nga doon sàmm, muy responsabilité, di masuuliya, di muxaasaba teg ci. Muxaasaba mooy lan? Mooy régler. Ku la dénk dara, fokk mu laaj la la ma la dénkoon noo ko defee. Li ñuy wax reddition des comptes, loolu la yonent bi wax. Ku nekk responsable nga, te bés dana ñëw ñu def reddition des comptes. Lañu la dénkoon loo ca def. Du ci Sénégal, du ci àdduna rek de, lu la dénk dara di la laaj loo ca def. Àllaaxira la gën a mettee. Kon ñaari waajur dañu leen dénk responsabilité bu mag te daal leen ko laaj na. Même ko amul doom sax daan la laaj lan la dénkoon, mooy sa cër yi, sa bët bii ñu la joxoon loo ci xool, sa tànk yi ñu la joxoon foo ca dem, sa loxo bi loo ci def, sa làmmiñ wii loo ca wax, ba cër yi jeex. Sàkkatuma na nga dolli ci ñu jël doom jox la, wala ñu jël mbooloo jox la, wala ñu jël ay élèves jox la, wala ay taalibe jox la. Mas'ulun an raiyatihi. Soxna Asta Waalo radiallahu anha, liñ ko dénkoon mooy ki nga xam ni mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan, ci moom la dara wàcc. Ko kenn du ko jox n'importe qui. Soxna Asta Waalo li mu njëkk a def mooy doomam jooju ñuy wax soxna Jaariyatullaahi, soxna Mariama Buso, mu jàngal ko alxuraan. Kenn jàngalu ko alxuraan, moom moo ko jàngalal boppam alxuraan. Ndax Maam Jaara radiallahu anha, ci mu arrixuuna yi li ñu wax, nee na ñu ngi gane àdduna 1833, loolu la ñu wax, te boobu état civil amul. Soxna Jaariyatullaahi génnul ci loxoom, ci loxo soxna Asta Waalo, ba mu am 19 at, 19 ans. Bi mu amee 19 at, ca la war dem kër Maam Mor Anta Sali. Diggante boobu nag nekk na sëriñu jàngaleem, nekk sëriñu yaram, cheikhu taalim wa cheikhu tarbiya. Loolu soxna Asta Waalo la, ndax da doon boroom xam-xam boo xam ni góor ñëpp xam na ni kii boroom xam-xam bu mag la, yore daara di jàngale. Ba mu ko jàngalee alxuraan ba mu wàcce alxuraan, bàyyiwu ko ba mu bind kaamil ci loxoom te xoolu ko. Boobu diplôme la daan am, mooy jàng na, mokkal na alxuraan, bind na kaamil, jaar na foofu. Mboole seen téere yi nga xam ne moom daan jàng ci majalis yi lépp, soxna Asta Waalo moo ko jàngal soxna Jaara. Ndax boobu ñu ngi waaj gan gi dara ñëw. Sëñ Fallou Mbàkke da daan wax ni wàllu yaa ngi nii ci asamaan ma tiim, bëgg na noo wàcc, waaye amuñu jigéen ju ñu jaar ba wàcc.
Kon fa sëñ Bamba dara wàcce, faaw ñu waajal ko. Soxna Asta Waalo lenn doog la jànge ji feneen, mooy tafsirul Quran, moom la jànge ji ca sëriñ bu soobe di caabu ñëm na. Kon soxna si xam na ni jàng rek doyul, mu tarbiye ko ba nga bis bi nga xamee ni soxna Maam Jaara war naa dem kër Maam Mor Anta Sali. Lii lépp lu ñuy tàmbalee la, waaye leçon yi ñu ci war a tiire ba mën koo jariñoo mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg waxtaan. Ndax wax ay xar baax, wax ay kéemaan lu baax a baax la, dana yokk gëm, waaye doyul. Bi nga xamee ni soxna Asta, soxna Jaara war naa dem kër Maam Mor Anta Sali, ki dox diggante bi mooy nawleem la muy fekki ci kër Maam Mor Anta Sali. Muy soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Anta borom Gaawaan ak sëñ Afe. Moom la nar a fekki kër Maam Mor Anta Sali, muy nawleem, ñu bokk li nga xam ni moom la ñu bëgg, mooy jaamu Yàlla, liggéeyal seen borom kër. Kam fa fekk it mooy soxna Faati muy waajuru Maam Ceerno Mbàkke ak soxna Coroma Roso. Soxna Coroma Roso mooy waajuru sëñ Balla Coro ak sëriñ Cheikh Coro, ñu bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba benn Maam Mor Anta Sali. Kon kër a ngoog goo xam ni ña fa daje ku nekk leeral la tax a jóg. Soxna Coro Maam Roso nag moo jur sëriñ Cheikh Coro mi ñu jox soxna Iddu Mbàkke ca Ndar. Ñu jël soxna Iddu Mbàkke jox ko sëriñ Mamadou Lamine Bara Mbàkke ibnu Cheikh Madul Xadim, mu am ci sëriñ Amar Mbàkke ak sëriñ Sidi Mbàkke. Sëriñ Amar Mbàkke mooy wayjuru sëriñ Dan Mbàkke mi nga xam ni mooy ilimaanu Sanc ba Sud gii ca Sindoole ca Ndar. Kon soxna Jaara yàpp nañu ko, war naa jóge ca kër maam, ca kër soxna Asta Waalo dem këram. Bi muy dem, li mu xas ni séeréer yi def balay nawet biy jot, ñu dugg ci biir déeg bi jël xeet samp di lii mooy am. Ba muy dem dafa xas. Li mu xas mooy lan? Mooy danaa fi jaamu Yàlla, danaa fi liggéeyal sama borom kër, danaa fi am tàqandeer boo xam ni bëgg naa su sutul ñëpp it kenn du ko sut. Loolu la xas soog a dem. Loolu la ñuy wax liggéeyu ndey. Waaye du ki indi ay xaalis, indi ay mbir ak mbiraat, déedéet, loolu jotewul dara. Ne kon tubaab yi daan muy gën liggéey ndey. Waaw, kon tubaab yi ñooy gën a liggéey ndey fuuf la, ndax ñoo ñu ëppale fuuf loolu. Loolu la xas mi fa lay dem. Waaye ba muy dem nag, li mag ñi daan listixaare, comme jànkatu alxuraan la, mokkal na ko ba tafsir ko ca sëriñ bu soobe, dafa ubbi kaamil bi dal ci saar aaya boo xam ni liggéeyam yépp ca la départ. Maa kaana Muhammadun Aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyin. Ci saar woowu la dal, ci aaya boobu la dal. Muhammadu Rasulullah, sunu borom bi nee na du bàyyi kenn ci yéen, ci yéen ñi du ci bàyyi kenn. Lan la sunu borom bi rasulallahi, ndawal Yàlla la, maa ko yónni, xaatimi wa xaatami rasul ak nabiyin, te moom mooy mujj yonent. Yonent dootul am gannaaw rasulullahi. Ah, ku mu neex nag nga ñëw ni man yonent la, am ñu la gëm topp la, yoonu kenn nekk ci nag, yoonu kenn nekk ci. Ndax Firawna nee na ana rabbukumul a'laa, man maay seen yàlla bi gën a kawe. Kooku Yàlla ko lijjantil boppam. Waaye soxna Jaara xam na ci aaya boobu du fi jur yonent, ndax yonent jeex na. Jeexee na ci Muhammadu Rasulullah. Waaye am na loo xam ne du jeex, muy nuuru Muhammad, mooy leeru Muhammadu Rasulullah, du fi jóge ba ilaa yawmi diini, ndax moo fi jëkk Aadama te moo fi mujj it. Leer googoo tax ñuy topp wali yi, ndax ki jur yaramu doomu Aadama yi mooy Aadama, abul bashar, huwa abul ajsaadi, mooy baayu yaram yi. Yonent bi mooy baayu ruu yi, te ruu yi leer rekk la nag. Loolu na nga xam ni du dee mukk, muy leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy ëpplante. Ku la ci ëppale moo la raw ca borom bi subhanahu wa taala. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolee xol yépp, xolu Cheikh Madou Bamba radiallahu anhu ëpp ci nuuru Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo demal boppam ba ca sunu borom. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi. Loolu sëñ Bamba wax. Ah, sëñ la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon bi ñu dalalee sëñ Mahmadan Mbakke, ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Léegi soxna Jaariyatullaahi bi nga xamee ni dem na kër Maam Mor Anta Sali, fekk fa ay nawleem, ñoom ñëpp ñu bokk li leen tax a jóg mooy liggéey fa luy jariñ nit ñi te du leen lor. Sëñ Bamba naan za nafin bila dararin. Lam fa bëgg nag ñaar a koy joxe. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñaar rek a koy joxe: joxe sa alal, joxe sa bakkan. Mu jël lépp def ko ci kër Maam Mor Anta Sali. Yi ñuy nettali day gudd te loolu taxul ñu jóg, ñëpp xam nañ ko. Sàkket wa mu téye woon ba mu taw ci kawam ba sewet ak la ca xew yépp. Gaalam googu nga xam ni ca la defoon ay yéreem ak ay bagaasam, bëgg a togg amul matt, Mu xar ko, def boyal ko, toggal ci Maam Mor Anta Sali. Loolu lépp di lu wér loo xam ni dañ koy nettali ngir nit ñi roy. Ba ci lam bi mu takkoon te soxna Asta Waalo ma ko yar yaboon ko, ñëw bés ca kër ga fekk lam ba ca loxoom, mu mer ba mu feeñ ci kanam gi. Soxna Jaara ni ko: "Yaay day, soo fi daan jógee ma lay gunge, da ngay belli, sa kanam gi day ubbeeku. Tey ji dafa mel na dangaa xaw a mer." Mu ne ko: "Damaa mer kay." Mu ne ko: "Lu la mer loo?" Mu ne ko: "Salam bii nekk ci sa loxo bi te wóor la ma ni soxna Maam Mor Anta Sali fekk na fi lam bi te lam bi faju ko." Bés boobu la soxna Jaara tàqalikoog lam boobu. Yooyu yëpp nettali nañ ko, nettali nañ ko, nettali nañ ko. Léegi lan la ñu war a xool ci maam ci soxna Jaara? Mooy lan? Lu tax ñu ñuy yarloo suñu doom yi? Lu tax ñu ñuy yarloo suñu doom yi ak lan lañ cay yar? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Kullu mawludin yuladu alal fitra, innama abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi." Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku judd ku ne dangaa judd ci fitra. Fitra mooy lan? Fitra mooy mën a baax. Bi ngay ñëw xam nga Yàlla, bëgg nga Yàlla, wéetal nga Yàlla, bëgg nga lu baax, bëgg nga dëgg. Maarifatullahi, xam nga Yàlla. Wa tawxiid, ak wéetal Yàlla, loolu am na fa. Wa mahabbatul xayr wal xaq, bëgg lu baax, bëgg dëgg. Ku juddu rek indaale nga loolu, ba ci yéeféer yi. Te yonent bi waxul nag ñoo lay def jullit, déedéet, ndax fitra mooy juddoo jullit, ndax lislaam diine la joo xam ni jullit rek a ko moom. Moo tax ca Aadama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi fi mas a ñëw, ñaa ànd ak yow jullit la leen tudde. Kon fitra googu nga xam ne kuy ñëw indaale ko, ba ci catholique yi, ba ci yahud yi, ba ci majjoos yi, ñëpp ku mas a ku muñ ku juddu rek indi nga lu ñuy wax fitra. Fitratallahi lati fatara allahu alayha. Waaw, yonent suñu borom bi la fatara naasa alayha, mooy fitra googu ci la suñu borom bi bind. Waxul julli di de, naasa mboole seen nit ñëpp ci fitra la leen bind. Loolu liir bi indaale nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ko wëlbati ba mu nekk yahud wala mu nekk nasaraan wala mu nekk majjuus, ci wayjur ya la, ca wayjur ya la. Kon li ñu la dénk mooy dénk nañ la fitra googu ba xale bi du jàdd. Na màggat bëgg Yàlla, na màggat bëgg lu baax, na màggat bëgg dëgg. Loolu lañ lay laaj keroog yomal xiyaam. Lu tax nga bàyyi xale bi mu jàdd? Xam Yàlla, wéetal Yàlla, bëgg dëgg, bëgg lu baax. Xale bi indaale na ko, yow miy waajur bi nag fexee ba bu ko ñàkk. Kon fitra googu rek lan ñuy laaj. Xale bi li mu indi woon ci bëgg Yàlla, xam Yàlla, bëgg lu baax, bëgg dëgg, ñàkk na ko te yooyu waajuram moo doon sàggane ba mu ñàkk ko. Loolu la ñuy wax yàlla.
Soxna Jaara nag, li tax yi liggéeyam yomb mooy nawleem ya mu fekk ci kër Maam Mor Anta Sali, Soxna Anta Njaay, Soxna Faati, Soxna Coro Maroso, ñooñu fekk ca këram ñuy ay nawleem, bokk li ñu bëgg. Ku ci nekk li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Moo tax kër ga ku fa mën a juddu rek fokk ngay zaar nafin bi daa dara din di boroom njëriñ loo xam ne lor amu ci, ndax seen ndeyee ko fa liggéey. Loolu tax Soxna Anta Njaay am fa sëñ Anta Gaawaan, am fa sëñ Afe, maam Thierno. Bi nga xamee ni maam Jaara dem na, ndax moom 33 at la am ci àdduna, 33 at, 33 ans. 1833 la gane àdduna ci ñi li ñu wax, wax naa ko léegi. 33 at yooyu mu am ci Maam Mor Jaara Mbàkke. Maam Mor Jaara dañ daan wax ni ñaar ñii ci lañu xamee ni sëñ Bàmba li ko nit ñi toppee du xam-xam, ndax su doon xam-xam bu ñuy jàng ci téere, sëñ Mbàkke Buso du topp sëñ Bàmba, Maam Mor Jaara du topp sëñ Bàmba, ndax ub nañu làmbi téere yépp. Kon lañu ko toppee leneen la, mooy coobare Yàlla la. Nga xam ni Soxna Jaara radiyallahu anha jàngalul sëñ Bamba, waaye da koo yar. Jëkk muy am 4 at, diggante 4 at, 3 at, 5 at, ca la koy nettali mag ñu baax ñi seen jaar jaar, yonente yi fa ñu jaaroon. Boobu ñun ñu ngi nuy léebal ay bukkee ki ay lëg, waaye ñoom foofu lañ leen jaaralee. Ba wax ko taxawaay ya nga xam ni loolu dégg nañ ko ba tàyyi sax, ni mag ñi daan taxawee guddi gi yëpp di jaamu Yàlla. Soxna Jaara di ko def ci sëñ Bamba, te boobu dalagul Alxuraan te sëñ Sàmba Tukulóor. Ba su guddi jotee, sëñ Bamba radiyallahu anhu day dem ca fa nga xam ne mooy place juddikaay ba, taxaw fa ba suba, jublu penk. Te loolu Soxna Jaara moo ko def ci moom, teel a jóg ci doomam jooju le ci saa ba ñu ko ba mu nekkee ca Ndakaaru, ca néeg bu lëndëm googu ñu ko dugaloon ba ràbb yàgg la fa xew, Soxna Jaara la jëkk a gis. Kooku muy mbiri baatin tax loo jóg, Soxna Jaara la jëkk a gis ca béréb boobu la. Kon lan lañ ci war a roy? Waxuma jigéen ñi, waaye góor ñi sax war nañoo roy ci seen Soxna Jaariyatullaay, ndax responsabilité yi ñu yor ci suñuy doom ak ñun ñu nu dénk. Waaye bés bu nekk Soxna Jaara, Soxna Jaara baax na trop. Maa bëgg Soxna Jaara, góor ak jigéen ñëpp a ko bëgg, waaye doyul. Soxna Jaara, ku ko bëgg, bëgg nga war naa def ci sa xol luy tax nga xaw a niroo bokk Soxna Jaara, ndax nañuy jaar dañuy jëriñoo ci Soxna Jaara ak mag ñi fi jaaroon, mooy xam yoon wanu jaaroon, nan fa jaare woon ak la ñu muñoon. Am bi sabul iman, xam la ñu muñoon, nga jéem ko muñ. Waaye bëgg naa Soxna Jaara, jël naa sama alal def ko ci Soxna Jaara, lu baax a baax la, dara gënu ko. Almaru ma'a man ahabba.
Waaye suñu lenee benn nga ni fukk, lu ñu la digal nga yàkkamti ko, lu ñu la may nga xeeb ko, soo meree ni mosoo maa defal dara. Ah, loolu nag du yëfi Soxna Jaara. Soxna Jaara daan ko xàmmee ci colin, xàmmee ko ci waxin, xàmmee ko ci doxin, ndax ñett ñooñu rekk nag la ñuy xamee nit, ndax la ca xol ba moom kenn mënu koo xam, xanaa nitu Yàlla. Waaye ni ngay doxe ak ni ngay waxe ak li nga sol, foofu nag la ngay feeñe. Kon colin yi war dañ koo seetaat, doxin yi war dañ koo seetaat, waxin wi it warat na koo seetaat. Loolu lépp lu ñu war a seet lay doon. Kon Soxna Jaara daal, li nga xam ni moom lañ ci doon bëgg a waxtaane muy nitu Yàlla ngoog. Su doon tey ñu ni cheikhu tarbiya la, cheikhu taalim la, day jàngale alxuraan, day yare. Bi ci des it ñu ngi koy nettali ni duma fa jur yonent, waaye danaa fa jur loo xam ni ku tudd yonent tudd ko. Soo nee xaadimu li rasulillah, duma fa jur yonent ndax yonent jeex na, waaye danaa fa jur koo xam ni ku tudd yonent tudd ko, muy Sëñ Bamba radiyallahu anhu. Su du woon Sëñ Bamba sax, waaye Maam Moor Jaara rek um na làmb yi. 100 rakk la daan julli par bés, guddi gu nekk Maam Moor Jaara dam na 100 rakk, 100, boole kook nag ay yëfi boppam, yàqalu ko dara. Liñ ci mën a wax du jeex, ndax sama sang ba Sëñ Sam Mbay Maam Moor Jaara Mbàkke lañ ko tudde, muy nitu Yàlla nag. Comme état civil amul, fa laay jeexale. Dañu gis ci carte d'identité 1929, 1929 ñu koy werante, ñu ni nanu dem ca Maam Faati mi nga xam ne mooy wéy juróom. Sama caat moom laa ko tuddee, ma nga nële ak ay doomam ak i borom këram. Ñu werante daal di ànd ca Soxna Faati nga xam ne mooy wéy juróomu jigéen, ni ko ñun day Sëñ Sam nañu bëgg a xam kañ la gane àdduna. Mu ni nu seen takki tubaab yooyu man xaw ma ko, waaye Alaaji Malik radiyallahu anhu kañ la gane, kañ la fi jóge? Ñu ni ko 1922. Mu ne at moom la Sëñ Sam gane àdduna. Li tax ñu tuddee ko nag Maam Moor Jaara, magi mag mi nga xam ni Maam Moor Jaara soxna Jaariyatullaahi mooy way juram. Soxna Faatu, ñun de danoo toog ak Maam Cheikh di tànn gerte. Nii ñuy tànne gerte gi mel na dafay bëgg a for bët ci piliyaat bi mu tëdd. Ñuy yolleekuy dem, mu ne nu fa fu ngeen jëm? Ah, ñu ne ko mbay sagg de daan defoon da ngay bëgg a for bët, ñu bëggoon a yolleeku ndànk dem. Mu ni déedéet, sama mag ju baax ja bu ma doon laaj tur, sama mag ju baax ja moo ma doon laaj tur, Maam Mor Jaara Mbàkke. Te yow mii nag tur woowu mi ngi ci yow. Nee na boobu sunuy nopp maa ngi ëmb Sëñ Sam te xaw ma wax ni sax góor la. Te boobu Maam Mor Jaara wàcc na liggéey ca daaw sax, ndax 1921 la fi jóge, mooy at mi Sëñ Murtada Mbàkke radiyallahu anhu gane àdduna.
Sëñ Sam gane àdduna, ñu tudde ko Maam Mor Jaara Mbàkke. Xam nga ku nekk ca barsàq di laaj tur, ñi jël mbër mu toll noonu tudde la ko, kooku xam nga ni liggéeyu Soxna Jaariyatu Mbàkke rafet na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.